Yow lan nga bokk ak jëmm ji nga xam ne tey moo ñàkk bakkanam?
Sama rakk la, ñu bokk benn dëkk Saloum, mu tudd Papa Condé. Démb la ma frère am woo ne ma Papa Condé dafa def accident ci VDN bi, ci yoonu géej gi. Ma woo frère am mi, ñu ne ma dëgg la kay, dafa def soog. Depuis démb ba tey ñu ci dox dem ci hôpital Dalal Jàmm bi. Biñ fa jógee ko, biñ xëyee ci suba lañ ko indi fii ci hôpital bii nii Grand Yoff. Mu doon loo xam ne lu métti famille bi la, comme ni ko xale yi waxee, seen yaayam moom la am ci doom bu góor, mu doon koy jàppale. Tey jii nii xale yu ndaw jamono jii nii ñi ngi seetaan loo xam ne ci réew mi lu ñu war a teel a lijjanti la. Xale yu ndaw ñu naan ay vacanciers lañ, ñu ñëw yor oto di daw nu leen neexee, man di góor ak jigéen di ànd, ñu di leen seetaan. Loolu gouvernement bi ñu ngi koy yëgal président Bassirou Diomaye, di koy yëgal Ousmane Sonko premier ministre, di koy yëgal homme de loi yëpp, di leen xamal ne leen nañ xoolaat sécurité bi ci réew mi, parce que am na loo xam ne war nañ cee jóg, war nañ cee jóg te bàyyi ko xel. Xale yi di def lu leen neex. Xale bu jigéen boobu ñu dégg naan nee na baayam procureur la nangam, xam nga ne loolu du wax rey doomi jàmbur bëgg a yëkkati sa bopp ne sama papa lii la. Loolu bu doon dafa am démb, tey ji duutu amati, parce que réew mi léegi jub jubal jubbanti moo fi am, te lépp lu doon dëng danañ ko jubbanti. Dafa am loo xam ne kenn waru ko seetaan, te famille bi yëpp liñ jël décision mooy danañ ko topp ba jusqu'au bout. Amul lenn loo xam ne dañ ko fi bàyyi muy sedd. Ñun léegi lañ jógee ko ci police bi nii Géejawaay, léegi lañ fa jógee ko. Xaw ma danañ leen defeere tey, xaw ma lundi lañ leen di defeere nag, mais ñun léegi lañ fa jógee ko di lijjanti corps bi pour bëggoon ko yóbbu Saloum, mais police bi nee nañu su fekkoon ne buñ xoolutoon ñun dañuy jël suñu décision sulal ko suñu bopp. Warutoon a génn sax suñu loxo, parce que yërëm famille bi moo tax ñu bàyyi leen ko pour ngeen yóbbu ko. Def leen c'est obligatoire pour ngeen jël ko ngeen sul ko Caaroy te bañ koo génne dëkk bi. Moo tax tey jii nii ci suba ba tey ñu ngi foofu di lijjanti. Te liñ la wax ne bu fekkee gouvernement bi ñun ñoo ko bokk, réew mi ñun ñoo ko bokk, yaa ngi dégg, amul benn droit boo xam ne ambulance diggante hôpital bii nii ak bii nii nga ci fay 25 000, diggante bii nii ak Caaroy nga bëgg a fay 20 000, nga ne ci réew mi nga bokk. Loolu nañu ci bàyyi xel. Boo deelee ñàkk xaalis boo xam ne yow yaa ngi ñàkk sa doomu aadama, ñàkk xaalis boo xam ne loolu yëpp ñu ngi ñaan gouvernement bi mu dimbali ñu ci loolu. Boo amee malade da nga ciy fay bay bëgg a dee, mu dee nga fayaat ci alal ju dul jeex. Loolu ñu ngi ñaan Bassirou Diomaye ak président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ñu dimbali ñu ci loolu pour loolu mën fee jeex. Boo deelee am na nuñ la ko mën a yombalalee, am na nuñ ko mën a yombalalee. Barke Dembo Ndiaye sama xarit bii nii, jarbaatam ba mu dee 400 000 lañ fay principal, te du yoon. Deele ba pare jëlaat alal ju dul jeex di koy fay. Loolu nañu si dimbale. Ñu ngi lay gërëm di lay sant, di gërëm ñëpp waa site bi, yéen ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant, di leen remercier seen intervenir. Merci beaucoup, ok.